Mënta ñàkk, faw mu am de.
Maa la ko wax.
Mënta ñàkk moom.
Àdduna ak demee.
Ayca, mu ngi noonu, maa ngi lay ziar bu baax a baax, may sa jaam, di nuyu suñu fidèle téléspectateurs yi nga xamante ne nii ñoom ñoo safoo la première chaîne urbaine du Sénégal. Di leen wax nag bon vendredi, àjjuma mubarak. Di leen wax ni nag, comme tous les vendredis ni muy demee, dama ci ànd ak sama xarit, sama doom ndey, Maysa Thiam The King. Waaye itam damay dugg kër ëttu diine yëpp, daal di ziar ñi nga xamante ne nii ñooy suñu xalif généraux yi. Damay dem ba Touba di ziar bu baax a baax suñu xalif généraux, sëñ Mountakha Bassirou, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, aar ko, bàyyi ko fi nag mu yàgg lool te ànd ak wër. Sidi moo ngi baax de, Sidi. Ay ca, moo ngi noonu. Waaye tamit damay dugg ba biir Ndindi di ziar bu baax a baax suñu wasila, sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq, di ko ñaanal Yàlla moom itamit, Yàlla sàmm ko, bàyyi ko fi bu baax a baax Mbàkke. Di ko wax nag loo dund rek doyut. Di dem ba Tiwaawan di ziar suñu xalif général yi fa nekk. Waaye tamit dañuy dem ba Cambérène, dugg Thiénaba, dugg Kaolack, dugg Ndiassane, dugg fépp daal di ziar ñëpp. Leen wax nag ajuma bi tey nii la tëddoo. Waaw, ma def sama rose bu baax, rose rouge nag, osé nag.
Déggal loolu.
Ku mel ni man, nee naa la xale yi fi mu ne nii, ku ñi ñemee couleur bëriwut, may sa.
Ànd ceeg kan?
Nindi Couture nag, Nindi Couture defal ma lu toog.
Kan?
Nindi Couture. Galas Couture, Nindi.
Nindi Couture.
Nindi Couture.
Ko sëñ Fallou Bala.
Maa la wax loolu. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xam naa ci kanam tuuti dama ñëw ci moom, doomu yaay Mansour Touré. Ah, maa ngi lay ziar bu baax a baax nag, may sa The King.
Di la delloo siyaar, sama xarit bi.
Sama waa ji.
Naa mu ñaawul mi mbokk bi yaay béti ci laa la Fall.
Sama xarit bi, maa ngi koy jooy ndeysaan. Béti nag, xam nga moom dafa xiiboon.
Neex a bokkal plateau, waaw moom.
Dafa xiiboon nag. Fi mu ne nag bàyyi na yaram bi feebar, fi mu ne mu ngi ci bëñ.
Déménagement dafa métti béti. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ko wax ne namm nañ ko. Àjjuma gaa ngi nii te dañ ci roon a ànd ak moom ak Marena, waaye yaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ñu ngi lay ñaanal nga ñëwaat ak jàmm ak salaam, sama jigéen bu ñaawul boobu. Di nuyu àdduna, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ni ko sama papa di waxee, Père Abdoulaye Lam, ah, ca journal ba nan la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen a ngi seetaan seen télévision Sen TV, xibaaru diggu bëccëg yi ci wolof ci yaatal. Waaye yéen a ngi ci seen émission woon am émission bu mag bi nga xam ne saa su ne ni lay demee. Bu àjjuma jotee cat dugg nañu, ah, bu àjjuma jotee ni lay demee, 100% ambiance, 100% cat. Waaye tey nag, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dinañ ci ànd ak yéen, fas yéene sant Yàlla ba kañ 16h ak kan suñu invité bu mag bi. Ci kanam tuuti dinañ leen wax kan la, surprise lay doon. Ah, suñu invité bu mag bi ci kanam tuuti dinañ leen wax kan la. Di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne àjjuma bu jotee dañuy sant Yàlla.
Dañuy sant Yàlla comme ni nga ko waxee, Maysa Thiam. Ku ne xam na ni àjjuma, macha Allah, dañuy baaxoo di cant fii ci biir kër gi. Donc cant gi nag tey xam naa ni.